Asalaamaaleykum gars yi, nii naa leen daleen ak jàmm ci Sen Sport 221. Dañu koy dooree ak li nga xamante ni mooy mbirum kii di Cheikhou Kouyaté bi nga xam ne dafa signé ak club bi di Nottingham Forest bu yàggul dara. Commencé li nga xamante ne mooy tàggatu ak équipe am bu yees boobule. Kayiti xibaar nag ñu ngi biral ne kii di Kouyaté ñu ngi séntu ci ne dina joué li nga xamante ne mooy njëlbeeni jonganteem ak clubam bu yees boobule ci samedi bi ñu dëkkmal. Mu nekk match boo xam ne ñoom waa Nottingham Forest war nañu ko am seen digganteeg ñii di waa Everton. Kouyaté tey jii tàggatu na ak équipe am boobule, te it nekk na koo xam ne fi mu ne nii pare na, dégg nga, ci lépp. Ñu ngi jàpp ne daal dina joué li nga xamante ne mooy premier match am ak équipe am bu yees boobule du Nottingham Forest. Nottingham Forest googule di équipe bu Moussa Niakhaté. Moom Moussa Niakhaté moomu nekk défenseur bi gën a ràññeeku ci ñaareelu bëccëgu English Premier League bi. Bu ñu sukkandekoo ci kayiti xibaar yi, moo nekk joueur bi nga xam ne moo ëpp lu mu remporté ay duel aérien, maanaam bal boo xam ne daal jóg na ca kaw ñu war koo xëccoo ji, moom mooy tëb dal di koy mbëkk. Voilà, képp koo xam ne tëb na ak yow rek, moom moo ko dal di, dégg nga maam, gagné. Bu ñu xoolee bëccëgu ñaareelu bëccëgu English Premier League bi, maanaam bu ñu dawalee match yëpp ba mu jeex, kii la ñuy gis ne Moussa Niakhaté moo nekk ki nga xam ne moo ëpp lu mu gagné ballon yi ci kaw. Loolu nag mbir la moo xam ne am na solo lool ci ñaareelu match boo xam ne mu ngi koy joué ak équipe am bu yees boobu di Nottingham Forest gi nga xam ne ñoo signé Cheikhou Kouyaté. Comme ni leen ko waxee, kii di Moussa Niakhaté dèjà tàmbali nay ràññeeku foofule, ndax kat bu ñu sukkandikoo ci kay di xibaar yi, moom mooy défenseur bi gën a ràññeeku ci li nga xamante ne mooy wàllum, dégg nga maam, duel aérien yooyu la nga xam ne doon nañu ko xëccoo ci ñaareelu bëccëg bi. Ba tey bu ñuy jógee ci loolu, dañuy woy ci transfert. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Bernardo Silva, Paris Saint-Germain dañoo pare ngir teg lu toll ci, dégg nga, 59 millions pounds, voilà, mu nekk 59 millions de livres wala sax 70 millions d'euros, comme ni ko kay di xibaar bi Paris Saint-Germain pare nañu ko teg ci taabal ji ngir daal di signé kii di Bernardo Silva bi nga xam ne ay semaine ci ginnaaw ñu ngi koy annoncé foofu la ca FC Barcelone. Mu nekk joueur boo xamante ni Barça mu ngi woon ci seen xel, donte ne xëy na seen i programme àggagu ci woon, ndax ñu ngi woon ci inscrire ay joueur ak ya ca aju. Waaye ñii di Paris daal fi mu ne nii ñoom waxu nañu leen, ndax teg nañu 70 millions d'euros ci taabal ji ngir daal di koy signé. Mbirum Carlos Casemiro, Casemiro bu Real Madrid, fi mu ne nii ñii di waa Manchester United dañoo accéléré yëf yi, ndax ñii di Manchester, biñ sukkandikoo ci kay di xibaar yi, dañoo bëgg a compléter signature boobule. Bu dee mën na nekk file weekend bile, Casemiro war a mën a bokk, maanaam dañu bëgg daal compléter li nga xamante mooy transfert boobule balaa weekend bii di ñëw ci nu mu gën a gaawee, ñoom waa Manchester. Léegi nag mbirum transfert boobule, ñii di waa Real nee nañu dañu ko bàyyi ci loxol Casemiro. Ñoom donte ne nekkuñu woon équipe boo xam ne dañoo pare woon sax ngir bàyyi Casemiro mu dem, waaye li nga xamante ne mooy offre yi Man United def dafa am doole ba nga xam ne ñoom dañuy bàyyi Casemiro mu daal di décider. Lépp lu mu décider rek, ñoom waa Real dañ ci ànd bàyyi ko. Bu fekkee dafa bëgg a dem moom, dinañu ko bàyyi mu dem, maanaam dinañu ko jaay. Voilà, bu dee dafa bëgg a toog it, ñoom duñu ko forcer, dañu koy téye ci équipe boobule di Real Madrid. Ñu bari nag boo xoolee ñu ngi bind di wax naan Manchester United nañu noppal seen bopp, Casemiro jaayul, kii dugg na fii, génn na fële. Casemiro amatul dara lu muy gagné Real Madrid lu mu gañewul woon. Lépp gagné na ko fa, tegale na ay Ligue des Champions, lépp loo xam ne ñu ngi koy, ñu bari ñu ngi koy xeebee Man United ci ne du jouer li nga xamante ne mooy Ligue des Champions atum ren bile. Loolu nekk na xëy na mbir moo xam ne gondeetul kii di Casemiro, ndax gagné na ko ay yoon yoon. Kon yaakaar naa ne bu fekkente ne li nga xamante ni mooy offre yi ñu ko tegal, muy salaire yu am solo yooyu nga xamante ne kii di xibaar yi biral nañ ci ne moom la ñu ko paree tegal ci taabal ji, moom war na ko mën a accepter bu dee dem jouer ci club boobu de, maanaam yitteel na ko. Bi ñu ko laajee nag ci mbir moomu di Manchester United, ba Casemiro, kaddu yi ma njëkk a yëkkati moo ne Manchester United équipe la boo xam ne moom am na fa ay xarit. Voilà, lim na ku mel ni Ronaldo, lim na ku mel ni kii di Raphaël Varane. Moo tax daal xëy na waxul moom dana dem moom du dem, loolu bokkul ci kàddu yi nga xam ne rotal na ko, waaye dina daal am naa fa ay xarit, loolu la daal di xamle. Waaye daal kii di xibaar ñooy bind di xamle ne offre yi nga xam ne Man United teg na ko ci taabal ji neexu la woon ginnaaw de, te Casemiro amaan na war na ko mën a accepter. Mu ngi koy jàngat nag, te Real nee nañu lépp lu Casemiro jël comme décision, ñoom dinañ ci ànd ak moom ci mbirum transfert boobule. Manchester United nag ba tey ji kayiti xibaar dañoo biral ne tey ji def nañu offre 135 millions d'euros. Beneen kayiti xibaar ñëw ne 130 millions d'euros ci kii di, dégg nga, João Félix, nekk attaquant bu Atlético de Madrid. Waaye nag ñi nga xam ne ñoo Atlético dañoo daal di rejeté li nga xamante ni mooy koppar yooyu de, maanaam ñoom daal ki nga xamante ne mooy João Félix moom jaay ñu la, jaay ñu ko la ñu wax, jaay ñu ko, booy bi demul. 130 millions d'euros yi Man United teg ci taabal ji kon ci bëccëgu tey bi, ñii di waa Atlético dañ koo dal di rejeté. Kon leneen la ñuy wax, waxi keneen la ñuy wax, mais waxi João Félix moom bëgguñu ci wax ak kenn, ñoom waa Atlético de Madrid. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Dele Alli, Dele Alli moom day dem Turquie.
Ak club bii di Besiktas am nañu déggoo seen diggante ak Everton. Everton dañu leen di abal ki nga xamante mooy Dele Alli bi nekk ancien joueur Tottenham. Day dem foofu la, dañu koy abale pour benn saison, waaye mu ànd ak option d'achat. Loolu déggoo am na ci mbir yi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ne moom la ñuy wax Issa Kaboré, moom nag ñii di Manchester City dañ ko abal ñii di waa Marseille. Transfert la boo xam ne moom itam sotti na, officiel na, dañ ko able nag mu ànd ak option d'achat buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar yi. Ki nga xamante ni nag moom la ñuy wax Reinier Jesus, moom tam nekk joueur Real Madrid boo xam ne 2 at yi passé dañ ko able woon foofu la ci Borussia Dortmund. Mu nekk xale boo xamante ni ab brésilien la, waaye nag ñu gis ne xëy na able googu ñu able woon ko ca Dortmund nag nekk na loo xam ne ñoom amul ci woon lu leen gënal, ndax temps de jeu dañu ko limité woon. Moo tax fi mu ne ni kayiti xibaar yi biral nañu ne moom Reinier Jesus boobule, Real dañu ko bàyyi ci équipe boobule, waaye dañu koy able waat encore. Ñi ngi xam le ne dina dem fële nga xam ne mooy Girona. Girona daal mooy club bi nga xam ne fi mu ne ni jege nañu lool ngir am déggoo seen diggante ak Real ngir ñu abal leen ki nga xamante ne mooy kii di Reinier Jesus. Mu nekk able boo xam ne nag nee nañu du ànd ak benn option d'achat, day dem ñëwaat comme ni ko kayiti xibaar daal di bëralee. Tënk la woon ci xibaar, gars yi, continuer leen di suivre Sen Sport 221, the best.